Ñun fekkewuñu ko bañ koy taxawal, ñun indépendant wu ñu woon, ndax loolu 1944 45 la. Te ba jamono jiy toll du mës a am ku koy jiite nekk sénégalais wala nekk sax africain. Ñoom tubaab bi seen biir ñoo koy jiite, ñoom ñoo ko moomu, ñoom ñoo am voix délibérante, ñoom ñooy maye ak di xañaate. Loolu day wane ne kon ñun loolu moomuñu ko. Mais yemu ci loolu, Occident ay waxtaanam sax, même ci wàllu valeur, da ngay gis Occident dafay jéem a forcer doomu aadama yi sa vision. Barki démb gis ngeen Mélenchon ñëw Sénégal, il a rencontré le président du parti Pastef les Patriotes, le président Ousmane Sonko. Waxtaan jotaay boobu, dégg ngeen ci ay wax yu bëree bëri, attaque yu bëree bëri. Attaque yooyu daf ma sax yéem, daf ma jaaxal, ndax Mélenchon ba muy ñëw Sénégal, moom politique moo fenn, moom dafay waajal élection européenne yi nga xam ne dans moins d'un mois lay am Europe. Mu bëgg wane ni nit yu ñuul surtout nekk Europe que man je suis proche de vos pays, bëgg leen woon ne man je suis pro africain, man je respecte les Africains. Loolu dina ko dimbali contre le Front national ak la montée de l'extrême droite en Europe, ndax Europe dafa am benn extrême droite bi nga xam ne muy gën a yokk di gën a am doole. Ñi bañ étranger yi, les étrangers ñoo war a ñibbi ndax étranger yi ñoo tax liggéeyuñu, migrants yi yokku, chaque fois ay bateau ñëw, tubaab yi di gën a siis nan nit yu ñuul yi dellu. Moom en tant que homme politique, épingle du jeu ñu koy tirer mooy jëm a waaye ne man bañuma étranger yi. Kon kooku day politique, kooku li muy def c'est logique. Waaye yemu ci, moom porteur la du projet LGBT depuis le début, Pax bi sax daf ci liggéey. Kon kooku fu mu mënti dem, il faut mu def un clin d'œil à la communauté LGBT, war leen ne man maa ngi leen di liggéeyal. Waaye loolu bu ñëwee def ko Sénégal, ndax ñoo war a yëngal discours bu président Ousmane Sonko jël ci kanamam. Mais discours la bi nga xam ne ku xam dara te comprendre wax, war nga xam dañ soo am fierté sax, ndax boo leen dégloo média tubaab yi ni ñu analyser ñoom wax bi, ci ngay comprendre ne ñoom am nañ leen métti ci wax bi, wax bi neexu leen. Te chaque fois ma fàttali ne man la question LGBT, ñemee mu wax ne maa ko gën a xam ci réew mi de, waaye gëm naa ni si ñu ko gën a xam ci réew mi laa bokk. Gëm naa ni ay ati at maa ngi ciy sonn di ci liggéey pour leeral ko Sénégalais yi. Gëm naa ni man jàpp nañ ma kaso ndax question LGBT. Loolu man kese ma am privilège fii Sénégal. Man jàpp nañ ma ndax góor jigéen ñoo teg pression ne président Macky jàppal kii, ñi porté ma plainte pour diffamation kese, nga xam ne mosu see jàpp nit yóbbu ko kaso. Man ñi yàpp ma yóbbu ma instruction, dugal ma kaso ci plainte Djibril War, parce que jamono boobu maa ngi teg baaraam dañuy wooyee PGA. Mais man dama am jaar-jaar ak góor jigéen ñi. Man seetaan naa vidéo bi am Afrique centrale, kuréel yuy xeex góor jigéen toog teg sama vidéo di débattre ci man. Kon man question LGBT, wax dëgg Yàlla, du question ma réere. Su ma àndeek ay acteurs politiques ak ku mu mënti doon nag, ku bëgg liggéey ci agenda LGBT, maa ko nar a jëkk xeex. Mais dafa am combat yi nga xam ne boo koy génn di ko yóbbu si pénc mi, c'est parce que da nga amul solution moo tax. Par exemple, ñun nekk nañ jamono bi nga xam ne gis nañu agenda bi fan la ci Macky Sall toll, ñuy imposer Sénégal, ndax Sénégal dafa am plan bi nga xam ne muy PSE. Plan bi, lu ëpp ci xaalis bi mu soxla, Club de Paris ak ay partenaires tubaab ñoo koy jox Sénégal. Te ñoo ne ñuy àndaale ay conditionnalité, dana yow kat nangam da nga ko war a soppee, nangam dañoo bëgg nga dindi ko, nangam dañoo bëgg nga oyofal ko, dimbalil nangam. Sénégal commencé woon dox ci agenda boobu ba jamono boobu. Soo fàttali ko, góor jigéen ñi fi mu si jàpp Sénégal, fii Kaolack fii sax am na fi bésu gàmmu di jàpp ay góor jigéen yu marié, waaye Sénégal bi leen tëj, da leen di jàpp tuuti, jox leen visa, génn leen dëkk bi. Kon Sénégal dafa yàgg ci agenda boobu. Waaye suñ ko xoolee ba ci biir saytu ko, lu tax ma ne combat bu subtil la. Question LGBT mooy question bi xam ne boo taxawee di ko xeex ci penc bi di ko wax, yaa ngi koy yokk siw. Donc munoo taxaw wax ko lu may da nga ñàkk pexe, mais boo amee pexe mënoo ko lijjanti ci penc mi.
Yàlla nag dimbali ñu am benn régime bi nga xam ne dafa am engagement bu ñu jël. Man li ma leer ba leer, man de, en tout cas personnellement, xam naa ni ma bañee la question LGBT bi, nu ko raw le président Bassirou Diomaye Faye bañee question bi. Daf ma leer, dañ ci waxtaan, ut ay prox ndoll yu war a régler problème bi. Man xam naa question bi fan la ko toll moom. Ousmane Sonko bi nga xam ne moom la ñuy jël bëgg koo jeter en pâture, te ñenn ñi koy def yëpp tappale kese ba si ay tappalekat la. Dafa am ñi nga xam ne ñoo tàmm jël en otage état, di soxla yëngal pour ñu woo leen jox leen dara. Loolu waa Sénégal ñoo dañoo bëgg mu jeex, day jeex. Maanaam yëngal pour am dara, toog muy dox, lii waa Sénégal ñoo ne bëggatuñ ko. Donc kon président Ousmane Sonko dafa wax clairement ne ñoom bu ñu demee assemblée am majorité, criminalisation homosexualité bi, on va le faire. Waaw, ku joxe position ne man nangam engagé wu naa ci, kooku est-ce que jarati na xuloo wala xeexal? Sooy xuloo wala xeex, kon leneen moo tax a jóg, leneen moo tax a jóg. Donc dama gëm ne l'Occident est dans son rôle. Occidentaux yi suñ taxawee sax ne Yàlla amul, loolu gêné wu bu leen neexee ne Yàlla amul, waaye ñoo gëm ne Yàlla moo leen bind ñoom, jox leen kattan bu ñuy waxee ni amul, ba pare mu jox leen ñuy dox seeni soxla. Ñun ñu gëm ni am na, di dëggal ni am na, di seede ni am na fu ñu taxaw. Waaye kooku su cette question là kese warul tax ñu toog ñoom. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxaw naag yéeféer yi, wax ak ñoom, naxanteeg ñoom, mais taxul mu dindi ngëm-ngëmam. Ñun suñu ngëm-ngëm dindiwuñu ko. Sur la question LGBT, c'est clair, Sénégal du mës a pare laa wax pour mën a daganal góor jigéen fii, mës a am. Et pire, ñun dañoo wax ne góor jigéen bu bëgg dund mbiru góor jigéenam na gën dëkk. Adduna bi am na dëkk yoo xam ne yaatal nañ ñoom nee nañ góor jigéen am na fa ak yelleef, nañ fa dem. Waaye fii duñ fi amee jàmm, ndax dëkk bi dëkk góor jigéen, dëkk bi l'islam moo ko tabax depuis 972. Loolu am na lu ëpp 1000 ans tey jii. Islam mu ngi Sénégal, ay révolution am Sénégal, commencé ci révolution Torodo, avant loolu révolution Malick Sy, révolution Toubnane, révolution ñoom imam Mab Almaami Maba Jaxu Almaamiya, ay révolution yu bëree fi am ci l'islam. Donc wax dëgg Yàlla, Sénégal du réew bi nga xam ne dafay naxante si yenn question yi. Ñun lu ñuy wax dafa leer, dañu wax ne tubaab yi dañoo am seen pratique yoo xam ne mënuñu ko changer te jéemuñu ko changer, waaye tubaab yi duñu changer loolu suñu pratique ñun. Si yooyu nag nga xam ne déggoo yu si ku nekk na nga jàpp li nga jàpp. Tubaab bi seen dëkk polygamie amatu fa, dañ ko fa tere. Est-ce que tax na benn tubaab bu ñëw fii ne waa polygamie nga wartul am dund naa waa macha Allah gongo? Déet, loolu moom la engagé. Et ba mu koy wax it waxu ko à l'autorité sénégalaise. Moo tax il faut ñu bàyyi si sew sew boobu. Ba Mélenchon ñëwee Sénégal, Mélenchon ku yeewu la. Mélenchon échec yu président français yi def ci Afrique yépp lay jéem a contourner pour positionner ko moom. Soo leen fàttalikoo, au Sénégal et à l'université, le président Sarkozy defoon na fi bourde ba mu ñëwee Sénégal di wax ni l'Afrique n'est pas très entrée dans l'histoire. Ba mu demee Burkina, diplomatie universitaire yi, maanaam Macron moo dem di dem ci université yi di gisante ak xale yi, di échanger ak ñoom directement, bàyyi président yi. Lii c'est une pratique bu bees yi nga xam ne France seen dirigeant yi ñu commencé def. Mélenchon loolu la ñëw jéem a def Sénégal. Daa bëggoon def une pierre deux coups, mooy une pierre naa toog ak les universitaires ak les étudiants sénégalais, ma rehaussé fa image yu man li ma gëm, samay valeur ak samay normes, muy benn. Waaye ñaar naa am discours bi nga xam ne africain yi ma mere. Ñaar yi moo ko taxoon jóg te matal na ko. Heureusement ba mu ñëwee nag, le président de la République du Sénégal recevoir ko, qui est la première institution, recevoir ñu ko primature. C'est pas le premier ministre moo ko recevoir, c'est un ami et président d'un parti politique. Il a tenu à le préciser, taxaw ne man kat nekkuma fi en tant que premier ministre, mais sama président parti la, muy parti Pastef des Patriotes, Pastef bi nga xam ne am na ay mbir yu bokk man ak waa France Insoumise. Donc loolu lu leer la. Loolu dama gis am na débat bi nga xam ne jaru ko ci. Ñun nag Yàlla ñu Yàlla defal sutura ak tawféex ba li ñu bëgg a def ni matal ko te pare mottali ko, ndax Di nga réew buy liggéey ci cohésion sociale, dina am ay éléments de perturbation interne. Te Sénégal gi, man gëm naa ne dañ ci am lu bëree bëri, ndax Yàlla fi ñu natt ñu jël nguur gi ci loxo saay-saay yu mag a mag yu sàcc lu bëree bëri, denc ay milliards yi milliards. Et loolu état Sénégal daf ko war a daf koy nangu, ndax képp ku jël alalu réew mi ak koo mënti doon ak foo mënti ne, réew mi war na delluwaat ci alal googu, nangu ko, delloo ko ci gafak réew gi, ndax réew gi moo gën a solo xaalis bi. Te xaalis googu buñ ko nanguwul nag, ñam dañ koy jël di ko foowe ak di saboter réew mi, fay yenn journalistes yi, wax loo leen yenn wax yi. Loolu yàgg na Sénégal. Xam nañ fi ay ministres yi nga xam ne dañu doon génnee cachet chaque jour, chaque semaine, génnee benn 30 wala 50 millions jox ko ay presse, leen def leen ay une, waxal leen ma ci diw, saagal leen ma diw, xasal leen ma diw. Loolu xam nañ ko fii Sénégal, xam nañ ko doon def, xam nañ ak ñan lañ ko doon defal tamit. Pour dire que dara beesul ci réew ñu fiy def yëpp, xam nañ ko, te incha Allah dañ ko saafara, ndax dara dara gënul neex ab régime bi nga xam ne xool na ba xam lan mooy ay problème am, ba pare mu xam fan la bëgg dem, xam naka lay def ba faa yegg. En management la ñuy wax OSAR, mooy am objectif, teg stratégie, teg ay action, ne na loolu su amee par force da nga am résultat. Donc incha Allah, Yàlla na Yàlla yombalal ñu ko, résultat dina am. Li askan bi di am comme jàkkare ci alal yi ñu luubal, incha Allah dina dellu fi mu war a dellu. Li ñuy bañ ci wàllu diine ak ci pas-pas, incha Allah dañ ko saafara, ndax diine dañoo gëm ni mooy mbaax bi gën a màgg bi ñu war a defaree réew. Te lii, ku xool acte yu jiitu yu président Bassirou Diomaye Faye posé, war nga koo gëm, ndax ku ñëw palais am préoccupation diine, mu créer une direction des affaires religieuses, boole ko ci biir palais ak daara yi ak la réinsertion des gens de l'enseignement arabe. Ku créer direction logique biir présidence, kooku am na comprendre na enjeu bu nekk ci biir diine. Kon kooku warul mën a fowee diine. Ba pare ci discours am yëpp mu delluwaat ci wane place bu diine ak kilifa yi nekk ci diine gi am. Kon kooku, wax dëgg Yàlla, suñu xel war na dal ci li ñu bëgg. Te loolu assemblée la war a jaar. Incha Allah buñ ci eggee dina dem assemblée, ndax assemblée gi nag ba léegi nii ñun kilifa buñ ko de. Assemblée ba léegi ñu wax yéen, nous sommes minoritaires, nous sommes minoritaires. Il faut que Sénégalais yi dimbali ñu ci loolu, ndax ba ci Haute Cour de justice bi war a àtte ancien président ak ministre yi, Haute Cour de justice boobu assemblée lañ koy taxawalee. Ku yorul assemblée dina jafe ci moom mu def loolu. Te Sénégal, dama gëm ni reddition des comptes bi Sénégalais yëpp di wax, ñëpp a ko gëmoon. Man gëm naa ne ci consensus yu gën a mag Sénégal la bokk. Ñëpp gëm ni ku yor alalu askan wi, lekk ko, foowee ko, war ñu la bàyyi nga toog di ko noos ñu lay stal. Li Sénégal yëpp ñoo maase gëm loolu. Sénégal yëpp seen xeex ak seen engagement, lii mooy parti bi ci gën a mag. Loolu mooy soppi système bi. Incha Allah, Yàlla bu yaakaar tas. Donc partie boobu moo doon laal ñu wax les menaces sociales. Yow fa laa dugal les menaces yi nga xam ne économique, politique, environnementale, écologique, ethnique, religieuse, yëpp ay bomb la yoo xam ne benn par benn il faut ñu koy diagnostiquer, xam lan mooy jafe-jafe bi, fan lañ ci toll, yan mooy les actions à poser pour régler ko,